Bismillah. Kon ñu fàttali rek ne ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Tazawudu Subbaan, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko def, mu jëm rek ci di ñu jàngal iman, islam, ihsaan, li nga xam ne ni la ko Tazawudu Sixaar doon jàngalee. Nga xam ne téere bi ñetti buntu rek la, mooy li ñuy jàngal iman, gëm Yàlla, islam mooy jëfe ay santaaneem, ihsaan mooy di ko def te Yàlla rek tax. Ñu tolloon nag ci bunt bi nga xam ne ba tey ñu ngi ci bunt bi muy jàngale li ñuy wax iman. Ndax iman daa waxoon ci njëlbeen gi ne mooy gëm Yàlla ak malaayika yi ak téere yi ak yonente yi ak ab dogal. Ñu toll nag ci bunt bi muy jàngale ana nan la ñuy gëmee téere yi nga xam ne moom la suñu borom wàccee ci ay yonenteem. Muy faslun fil imaani bil kutubi al munazzala allamana allahu taala asraruha bi jaahi sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne faslun li ab bunt la fil imaani ci gëm bil kutubi ca téere ya al munazzalati yar yuñ wàccee mu bàyyi ko fa suñ boroom. Allamana Yàlla nañu dollee xamal allahu Yàlla taala kawe na, mu ne Yàlla nañu Yàlla dollee xamal asraruha secret yi téere yooyu bi jaahi sayidina ci daraja yi suñu sang Muhammadin te mooy Muhammad salla Yàlla na dool tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wasallama te dolli ko musal. Kon mu ne nan la ñuy gëmee téere yi? Mu ne imaanukum seenu gëm bil kutubi ci téere yi al munazzala yadi yun wàccee, tasdiqukum mooy seenu dëggal rek ci ne bi annaha ndaka téere yooyu munazzalatun lu nu wàcce la mu bàyyi ko ci suñu borom. Yéen seenu gëm téere yi ngeen mooy nangu dëggal ci lu wér ne téere yi du yonente yi rek ñoo rëy xel daal di koy fent daal di koy wax ne ci Yàlla la bàyyi ko te fekk bàyyi ko ci, waaye dëggantaan ci Yàlla la bàyyi ko. Dëggantaan rek nga gëm ne téere yi ci suñu borom subhaanahu wa taala la bàyyi ko. Alquran wax na ko, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayaatihi. Téere la boo xam ne ñun Yàlla ñoo ko wàccee ci yow Muhammad, te loolu rek mu am ca yeneen téere yi ca des yépp itam sun boroom moo ko wàccee ci yeneen yooya. Day def ne nag kenn ku ci ne rek ak na ko Yàlla joxe ab téereem. Kon nga gëm ne téere yi ci sun boroom la bàyyi ko, moo tax nga gëm ne munazzalatun luñ wàccee la min rabbikum mu bawoo ci seen boroom. Waaye nga gëmit ne wa annama ndaka lépp loo xam ne rek fiihaa nekk na ci biir téere yooyu jamihun mboole seen, nga gëm ne xaqun lu dëggu la, nga gëm ne mboolem la nekk ci téere yi itam dëgg la, sun borom subhaanahu wa taala moo ko ca wax. Tey yadullukum daf leen di tegtal rek alal qawlil badihi ca waxi aji fent ji mbindee fi muy sun borom. Mooy téere yooyu yëpp la ci nekk da leen di tegtal waxi Yàlla ji dëgg-dëgg. Waxoon naa la démb ne la bu dee kaamil bi mën nga ne muhdas la, lu ñu sos la, ndax amutoon dañ koo bind. Waaye nag kon doo mën a wax ne li nga tiim mooy waxi Yàlla, waaye moo lay tekkil waxi sun borom. Alquran moo ñu tegtal waxi Yàlla ji dëgg-dëgg. Yaa ngi mel ne bi nga bëggee wax nga daal di bind ab leetar daal may jox, nga bëgg nga am loo ma bëgg a wax, fekk fi mbooloo mënoo koo wax, nga bind ko ci kayit daal ma koy jox. Su ma ko jàngee moom mbind mi du say wax, waaye nag say waxe itam ndax moo tekki say wax. Kon alquran ak yeneen téere yi daf ñoo firil waxi suñu borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ne téere yi dañuy tegtal waxi Yàlla ji dëgg-dëgg. Yadullukum ala qawlil badi. Mu ne wal baadu lenn ci téere yooyu unzila wàccee nañ ko fil alwaaxi ci ay alliwo, kama nit ki nga xam ne baaduha yeneen yi ci téere yi itam sama yëkkatikoo na bi alsunatil amlaaki ci làmmiñi malaayika yi. Nee na am na ñoo xam ne nañu jote seeni téere ay alwaax lañ leen jox fekk ñu bind ko, ku mel ne yonent Yàlla Muusa ca la bokk. Am na nee na ñoo xam ne nag seeni téere moom ci làmmiñu malaayika la jaar, ku mel ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ca la bokk. Sayidina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo doon ñëw di ko wax la boroomam wax muy alquran. Wa abduha seenub lim xadun la muy 104, xaaf gi mooy 100, daal gi mooy 4. Moo tax ma ne bi daalin ci deel muxmalin gu diguñ neenal, nee na daal gi nag kenn tumb ko, dégg nga, moo tax mu nekk 4.
A ba ja da mooy ñeent. Wal xaafu, xaaf gi nag, wal xaafu ak xaaf gi itam da ko ci ataf, mooy ak xaaf gi muy 100 nga boole ko ñeent yee muy 104, muy 104. Inda al ulama yi, fa boroom xam-xam ya, alkummal ya di way mat. Nee na boroom xam-xam yi saxal nañ ne téere yi 100 téere la ak ñeent. Dafay bëgg a jàll nag wax la ni ñu ko séddalee ci yonente yi ak yonente bu ci nekk lañu ko jox. Wax ne fa unzilat, wàcceef na, yaa un 10 ci ay téere, ala abina, ci sunu baay ñun ñëpp, te aadama mooy yonent Yàlla aadam, sunu boroom joxoon na ko 10 téere. Summa ala Shisa, topp nekkoon na ci yonent Yàlla Shisa, doomi aadama la, aadamaa ko jur. Moo tax mu ne sax ibnihi, kay doomam ja, xam soona 50 téere. Yonent Yàlla Shisa 50 téere la ko sunu boroom joxoon. Wax nañ ne turam wi ku ko bind 50 yoon naan ko sa xel dana neex, gis gu mag la pour neexal xel. Shisa rek, Shisa nga bind ko ba mu nekk 50 yoon, dana ubbi xelu doomu aadama. Sunu boroom joxoon na ko 50 téere. Suma ala Idrissa, topp nekkoon na ci yonent Yàlla Idris laamun 30 téere. Wa ala xalilihi, nekkoon na ci xaritam ba muy xalilullahi yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wasalaam, as-saadiq ke aji dëggu, yaa un 10 téere. Xoqe la yooyu xellaf na ko. Gise kon ni mu séddalee téere yi, 100 bi moom jeex na, ndax sun maam aadama lañ joxoon 10, yonent Yàlla sañu jox ko 50, loolu boo ko boolee 60 téere lay doon. Yonent Yàlla Idris ñu jox ko 30 téere, soo ko ci boolee mu nekk 90 téere. Ñu jox sun maam Ibrahima xalilullah 10 téere, muy 100 téere yi. Kon 100 téere yi noonu lañ ko distribué ci yonent yi ma wax. Moo tax mu ne fa haasihi, lii alxaafu mooy xaaf ga, mooy 100 bi. Wa xarfu daali, xarafu daal gi nag muy ñeent ya, kookit yazharu dana feeñ ramzuha ab junjam xalat tawaali ci toftale ci méngale. Nee na ñeenti téere yi ci des tam, nee na maa ngi lay wax ñan lañ ko jox. Waaye ñeenti téere yooyu nag daa bëgg tey bu tuddee jëmmi kenn jox téere bi, jàll itam tudd jëmmi téere bi. Ndax bu dee fii mu romb nii daf laa wax rek limub téere yi ak ñeen ko jox, waaye waxula turu téere yi. Xëy nag ñeent yi moom nee na ku mu la ci wax dana ne la diw sàngam lañ jox téere sàngam te téere ba tuddoon nàngam. Moo tax mu ne tawreetuha, Tawreet seen mooy téere ba ñuy wax Tawraat. Qad ixtawaaha, làqoon na ko, mooy yoroon na ko Muusa, yonent Yàlla Muusa. Kama xtawaa, comme nim làqe woon, te mooy comme nim yore woon al injilu, téere bi ñuy wax injil, xaqan ca dëgg-dëgg Isa, yonent Yàlla Isa. Summa li Daawuda, topp ñeeloon na yonent Yàlla Daawuda az zaburu, zabur. Moo tax ne summa baana, topp feeñ na li Daawuda, ñeel Daawuda, az zaburu, téere bi ñuy wax zabur, moom la ko suñ borom joxoon. Summa xawaa, topp làqoon na sayidina, suñu sang ki ñu gën ñun ñëpp, alfurqaana, te mooy alquran. Gis nga kon ñeenti téere yi, yonent Yàlla Muusa lañ joxoon Tawraat, yonent Yàlla Isa ñu jox ko injil, yonent Yàlla Daawuda ñu jox ko zabur, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu jox ko alquran. Muhammadun, muy Muhammad moom nga xam ne afdalu xalqillaahi, moo gën ci mbindeefi Yàlla yépp, bila taraddudin, ci lu dul déng-déng, wala ishtibaahin, ak ci lu dul dant itam. Alayhi, Yàlla nekk ci moom, min rabbil wara, tukki ci buur mbindeef ya, xayru salaatin, ngeen gi dolli teral. Suma alayhim, topp Yàlla nekk ci mboolem yonente yooyu yëpp, wa ala kullil hudaatu, ak mboolem muy jub ñëpp rek. Salaatu wasalaam googu mu jëme ci yonente bi daa wëlbatiku boole ci mboolem yonente yi, mooy summa alayhim, daa ne far mboolem ñu jub ñëpp rek dugal naa leen ci biir wa ala kulli hudaat. Waqad jaraa, daw na, at tafsilu, teqantal ga, fil imaani, ci gëm ga, aydan ba tey, bihaa, ci téere yooyu, inda zawil xirfaani, fa borom xam nga. Mais téere yi nag ni ñu leen gëme moom it am na teqantal niñ ko waxe woon ci malaayika yi ci ginnaaw. Maanaam am na ci téere yoo xam ne moom neen dañoo bëgg nga xam leen, ci am téere yoo xam ne dañoo bëgg nga xam leen, ne téere sàngam nga xam na mu tudd, xam kañ ko jox.
Amma yeneen téere yi ci des nag moom da ngay gëm ni Yàlla wàcce woon na yeneen téere ci yeneen yonente rek. Kon téere yi nga xam ne moom la bëgg ñu xam jëmmi téere ba, xam ko yoroon téere ba yan la. Nee na fa wajaba war na at tafsiru teqantal ga fit daali ci ñeent ya faqat dong, te mooy ñeent yi mu tudd nii. Laa waaye loolu warul fil bawaaqi ca yee ci des. Faltu na bi na nga yee saa xalaat borom njuumte. Nee na ñeenti téere yi ma tuddoon ñooy yi nga xam ne dañoo bëgg nga xam turu téere bi, xam ka ko yoroon. Moo tax bi mu egsee ci ñeenti téere yi mu def ko noonu, daal di wax ne Tawraat day Muusa lañ ko joxoon, Injil day Isa lañ ko joxoon, Zabur yonent Yàlla Daawuda lañ ko joxoon, Furqaan te mooy Alquran yonent Yàlla Muhammad lañ ko joxoon. Nee loolu moom noonu lañ ko taamoo. Wa kullu man képp koo xam ne ankara wedd na shay am dara xat sabat loo xam ne sax na min ad-darurati ci yi mënta ñàkk, allati la nga xam ne qad ulimat xameef na ko, kon dañ naan kooku fa kaafirun ab yéefar la. Neen dafa am ci lislaam yoo xam ne ay daruriyaat lañ, mooy mëne su ko ñàkk a xam. Loo gàtt gàtt xam-xam ci diine war koo mën a xam, xam ne ci diine la bokk, ndax day doon loo xam ne day siiwa siiw ba ñu duggul ci lislaam sax xam nañ ne ñu ne ci lislaam loolu farata la ci ñoom, dañ koy def. Neen loolu nag ku ko bañ a def ngir wane ne danga koo xamul, ñàkk xam googu dañ koy jàppe ñun ak kéefër rek. Ku ca weddi lenn duñ la jàppe ko xamul di la xamal, dañ lay jàppe dëggantaan rek ku weddi jàppe la bi yéefar. Ndax dañ naan li nga bëgg a weddi ni wërut wala saxut daa fis ba ñu duggul ci lislaam sax xam nañ ko ci waa lislaam. Kon loolu ku ci weddi lenn rek dañ lay jàppe ab yéefar. Loolu mën nga caa jël lu mel ne koor ak julli. Julli siiw na ci lislaam ba ñu duggul ci diine lislaam sax xam nañ ne julli ñi dañuy julli, xam nañ ne loolu farata la ci ñoom. Kon ku julliwul ngir ne julli warut duñ ko jàppe ku xamut di ko xamal, duñ ko jàppe ne daa xamut di ko xamal, waaye dañ koy jàppe ab yéefar. Su nanguwut a woor wala nanguwut a joxe asaka te fekk mu war ci moom, noonu lañ koy jàppe, ndax dafa nekk yu siiw yoo xam ne laquut, lu waaye gàtt gàtt xam-xam xam ko ci diine. Yooyu nag boo ci weddee benn weddi wax ne warut, Yàlla digliwu ko, loolu dañ lay jàppe ab yéefar. Moo tax mu ne fa kaafirun ab yéefar lay doon. Daane amal lati amaa li nga xam ne nag moom lam toxlam xameefu ko daruratan muy daroora, kooku fa man koo xam ne intama dafa askanu li na kuriha jëm ci weddeem, fa laysa bi kaafirin duñ ko considéré ab yéefar, bal li fi nekk yu'allamu dañ koy xamal ngir jàpp ne daa xamul. Nee na ci biir diine nag am na yoo xam ne daa roqe ci diine, nekkul daruriya, nekkul loo xam ne daa yomba xam, man ngaa bokk ci biir diine ji sax te umpale ko, boo ko jàngul doo ko mën a xam. Nee na yu mel noonu moom ku ci weddi dara ci début bi dañuy jàpp ne rek da ngaa xamul ñu xamal la ko, ndax dañuy gis ne loo war a mën a ñàkk xam la, ndax jàngay tax nga xam ko, malgré que ci diine la bokk sax waaye daa làqu, jàngay tax nga xam ko. Kooku boo ko weddee rek doo ko weddi rek ñu ne yéefar nga, dañ naan da nga koo xamul, nañ la ko xamal. Waaw, waaye nag yee moom daa leer ba nga xam ne moom ñi newul ci diine sax xam nañ ko ci waa diine. Waaye nag la nga xam ne moom xamee su ko mu nekk daroor ya nga xam ne yombut a xam, umpale ko du tax ñu def la bi yéefar, la yi jàpp ne xamoo ñu xamal la. Haza lii nag allazi mooy li nga xam ne naqaluhu toxal na ko man ña nga xam ne alimoo xam nañ la ñuy wax.